بسم الله الرحمن الرحيم.
لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda wa bayinatin min alhuda walfurqan, faman shahida minkum alshahra falyasumhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, sant leen bu baax, gërëm leen, balu leen xaq, bal leen xaq, ñaanal Sëriñ Muntaxa suñ borom yàggal ko fi tam ànd ko wér, ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ak jullit ñëpp ak fu ñu fi mën a nekk. Ñu fas yéene wéy ak yéen tomb bi nga xam ne ci lañ ñëwoon, mooy koor, woor weeru koor, farata bi mu doon. Indi woon nañ ko ci alquran, kon ñu fas yéene ko indi tey ci sunna. Jëleel nañ ci Abdullahi Ibnu Omar, muy doomi Seydina Omar, yàlla na ko Yàlla gërëm, mu ne yonent bi neewoon na lislaam day bu doon tabax, bu doon kër gu ñuy dëkkee, dañ koo tabax ci juróomi keno. Lislaam bu doon mbaar, poto yi ko téye ba du daanu, ba mu mën a mbaaral ñi ko mbaar, bi ci njëkk mooy seere ne amul benn buur bu ñuy jaamu, jaamu gi jëriñ, ñàkk jaamu gi di lor, ku dul Yàlla. Seere ne Muhammad Yàllaa ko yónni woon ci jaam ñi, di julli, di joxe asaka, di aji Makka, di woor weeru koor. Xadis boobu nag imaamul Buxaari yu génnee na ko ci téeréem di Saxiixul Buxaari yu, ci baabul imaan, ci bunt ba muy jàngale ngëm. An Ibni Umar radiyallahu anhuma qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: buniya al islaamu ala xams: shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, wa iqaami salati, wa itaai zakati, wa xajji albayti, wa sawmi ramadana. Axrajahu albuxaari. Kon loolu mooy li ma wax ci wolof léegi, muy tegtal bi njëkk. Beneen tegtal buy wane ne weeru koor farata la, jël nañ ci Talha, mu ne am na benn waay bu bàyyi ko Najd, ñëwoon ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kaddu gi kaddu gu diis la amee, daanaka mënee suta xam li muy wax ndax kaddu gu diis gi. Bi mu jegee yonente bi di ko laaj lislaam mooy lan, yonente bi ne ko lislaam day ay jaamu Yàlla la ak i jëflante. Mu ne ko bu ma sañoon am leeral bu gën a mat boobu. Mu ne ko ay julli la yoo xam ne juróom la doon ci guddi gi ak ci bis bi, juróomi julli yoo xam ne ci diggante guddi gi ak bëccëg gi nga koy def. Mu ne ko loolu kese la? Mu ne ko déedéet, des na leneen. Ne ko julli nag? Mu ne ko kon julli moom loolu rek laa ci sañ a def. Mu ne ko loo ci defaat yaa ko def, yaa ko tànnal sa bopp, loo julliwaat rek yow la neex, Yàlla dana la ci yoolal la nag. Mu ne ko boo toppee, boo noppee nang ci teg woor weeru koor. Mu ne ko su weeru koor jàllee, koor moom mën naa tàqal ko moom ba déwénat. Mu ne ko waaw, xanaa nga coobare wooral sa bopp. Mu ne ko bu ci topp, mu ne ko génnee asaka sa alal at mu ne, su sart ya mate ci alal, matale ci sa alal, nga génnee ci aslëf jox ko way ñàkk ñi. Loolu it sunu borom farataal na ko ci biir lislaam. Mu ne ko su ma ko xasee génnee, sama alal la ci des maa ko moom. Mu ne ko loo ci joxewaat yow la neex. Waaja bi mu dëddoo bay dem dane: wallahi la azidu ala hada wala anqus minhu, du ma ci dolli, du ma ci wàññi, lii ñu ma sant su ma ko xasee def noppi naa ci, jeex na takk. Yonente bi daan ne: Allah aflaha arrajulu in sadaqa, bu fekkee li mu wax ni moom la nar a def dëgg la, texe na, bokk dana bokk ci ñi mucc ëllëg. Kon déggee ko ci ne mu ne ko koor Yàlla bokk na ci lim farataal ci jullit bi ngir mu mën a bokk ci biir jullit ñi. Koor nag dalilu tegtali sunnaam mu ngi noonu. Xadis bi ma wax ne Abdullah ibn Umar moo ko nettali ak xadis bi ma wax ne Talha moo ko nettali. Xadis bi xaw naa gudd moo tax, waaye imaamul Malik génne na ko ci bi ñuy wax fi mu doon jàngalee wàññi julli, xasru salaat. Boo demee da nga ko ci fekk mu ne an Talxata qaala jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam min ahli najd saa'ira ra'si yusmaa dawiyu sawtihi ila axiri alxadis. Bi ci topp ci tegtal mooy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dajaloo giñ dajaloo ci ne gëm giñ gëm ne woor daa war, te yonent bi ne sama xeet duñ dajaloo ci ak neen. Loolu kon tegtal la ci ne woor munoo am ci dëgg-dëgg lay wu wér wu bir wu leer wuy tax nga war koo mën a bañ a def te ngay ab mukallaf tey ab jullit, dana jafe lool. Loolu nag xadis boobu dajale googu jullit ñi dajaloo ci fees na dell ci téere yi gaa yu baax. Boo demee ci Sëriñ Tuubaa ci xasidaam yu bari tudd na ko ca amma siyaamu fa huwa min afdali ma talabta mardatan bihi wa niama. Lépp looy sàkkoo ngërëmal Yàlla, sunu borom nee na koor a ci gën a gaaw. Koor moo gën a gaaw ci lépp looy sàkkoo ngërëmal Yàlla, min afdali ma. Boo demee ci Tasiru si xaarit wax na ko fa, nee na koor Yàllaa ko farataal ci jullit ñëpp. Kon day mel ne way gëm ñëpp dëppoo dañ ci ne koor daa war. Kon loolu moo doonoon tombub koor farat doon gim doon farata. Indi naa alquran, indi naa xadis, indi naa xeetu yonente bi dajaloo giñ ci dajaloo. Kon ci ñett yi lay ànd ak yéen: alkitaabu wa sunnatu wal ijma. Bu ko defee loolu ngeen xam ne tomb boppam la woon. Ñu dugg ci tomb ñaareel muy sarti koor. Sarti koor, woor weeru koor ay sartam. Ci tënk rek, duñ toog sax di leeral sart mooy lan, waaye danañ xamle sart yi mu amee ci biir, mën na cee leerale ci biir aw njàngin wu tënk ngir ñëpp mën koo jëriñoo. Bi ci njëkk mooy ak kàllafe. Koor warul gone, dañ koo sib sax ci gone koor, te kenn du ko ko digalit, ndax koor melut ne julli. Julli moom gone gi mën nañ ko ko digal bu amee 7 at, di ko neexal, di ko naxtaan, di ko teete naan ko 7 at. Su amee 10 at, su lànkee ñu daal bu lànkee ñu daal koy duma ci loolu. Su amee 18 at lànk ba ñu julli, dañ koy rey bu dee ci njàngalem islam. Kon ak kàllafe, nit ki am 18 wala mu sax karawi poqutaan wala karawi naq, kooku bokk na ci sart yi nga xam ne su ganesee doomu aadama, ci mbir yi nga xam ne su ganesee doomu aadama mu war a woor mooy ak kàllafe. Kon kàllafe googu ñu bàyyi ko xel bu baax te xam ne sa jullit bi war ngay natt sa bopp, war ngay seet sa bopp, di xool say tolluwaay, di xisaab sa bopp fan nga toll. Su ko defee bu amee 18 na nga xam ne koor moom war na la. Am na yeneen sart yu des, waaye buddi boobu foofu laay tëjee ngeen xam ne dugg naa ci sart yi koor, waaye sart bi ma ci njëkk wax mooy li ñuy albuluug, mooy jot ak kàllafe, nga xam ne yow wóor na ne am nga 18 wala sax nga karaw yi poqotaan wala sax nga karaw yi naq, ndax loolu wala nga gént, yooyu yëpp ay mandarga la yu wane ne léegi mu kàllaf nga. Su amee rek koor da lay daal di war. Léegi nag yeneen sart yi incha allah danañ ci dikk ci yeneen jotaay. Bu ngeen xasee bay topp da ngeen topp yëpp rek. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
لوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على.